Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, allazi qaala taala fi xaqihi: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, wa su'ila an sawmi yawmi al-isnayn, qaala sallallahu alayhi wa sallam: zaaka yawmun wulidtu fiihi wa yawmun bu'istu aw unzila alayya fiihi. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi baaxoo di seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di ànd ak yéen ci fan yi nga xamante ni ay fanu xéewal la. Yàlla wax ñu ni: wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naas. Waxaat ñu ci Alquran ba tey: wa dhakkirhum fi ayaamillaahi. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax ñu ni: inna lillahi bi ayaami dahrikum nafahatin ala fataarradu laha. Fan yi nga xamante ni fani mbégte la, fani xéewal la, nga xam ni yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci lu Yàlla bind, ki nga xam ne Yàlla moom moo tax Yàlla bind lu mën ci doon, fan yi ci la gane woon àdduna, muy fanu naataange, fani xéewal, fan yoo xamante ni àdduna bi dafa jóge ci lëndëm ñëw ci leer, ndax boroom leer moo judd, moo gane àdduna, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ko wax: qad jaakum minallahi nuurun, qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin. Dikkal na leen jóge ca suñu boroom leer goo xam ne leer gu bér la. Leer googu mooy kan? Mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ci fan yi nga xamante ni ci la ganee àdduna, ñu war koo màggal. Ñu ànd ak suñu mbokk mu baax ci wàllu technique bi, muy Cheikh Saliou. Mu ni woon dafa bëggoon ñu waxtaan ci li nga xam ni mooy ganek àdduna yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari di wax naan bidaa la. Bala ñooy ñëw ci bidaa la, li ñuy laytaaye waxtaan wi, man damay wax ni màggal guddi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën lu dul moom. Màggal guddi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Soo ko màggalee dëgg-dëgg, def nga loo xamante ni mën naa wax yonente bi gërëm na ko, suñu boroom tabaraka wa taala gërëm na ko, saxaaba yi gërëm nañ ko, kilifa diine yépp gërëm nañ ko. Bi dalili lan mooy suñu adilla ci loolu? Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu indil Alquranul Karim, moo ñu indil weeru koor, moo ñu indil aj Màkka, moo ñu indil joxe azaka, moo ñu indil, moo ñu indil. Yonente bi nee na: albirru laa yabla wa zanbu laa yunsa wa dayaanu laa yamuutu, ihmal ma fi'ta kama tudinu tudaa. Yonente boobu ñu indil koor ak ni koor rëyee, tiyaaba ji ci nekk, andil ñu julli, ni julli rëyee li ci nekk, aj Màkka. Yonente bi su ñëwutoon, kenn du xam njariñu aj Màkka, kenn du xam njariñu julli, kenn du xam njariñu jaamu Yàlla yépp. Yonente bi tax ñu xam ko. Kon kooku ku mel ni moom, dëgg-dëgg màggal ko moo gën màggal leneen lu dul moom. Alxuraan nettali ñu ni Yàlla moo wax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka. Yàlla di wax ak yonente bi ci suratu Huud, nettali yonente yu bari, yonte Yàlla Noox, yonte Yàlla Ibrahim, yonte Yàlla Saalix, yonte Yàlla Huud, nettali yonente yu bari.
Ba ca jeexital ba mu ne yow yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dinañ la nettali xisaay yonent yi la jiitu woon, ku ci mel ni ñi ma tudd, ngir yow yonent bi sa xol mën cee dëgëre. Waaw, yonent bi nga xamante ni Yàlla moo ko préparé, defar ko muy ku gën, suñu boroom xamal nañu ni dina ko nettali xisay yonent yi ko jiitu woon ngir xolu yonte Yàlla Muhammad mën cee dëgëre. Wallaay sema ñun ñi nga xamante ni àgguñu sax fu daal yonent bi jaaroon. Kon buñ ñu dee nettali xisay yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gàmmu, di ñu wax ni mu ganee àdduna, di ñu wax ni mu doon doxale, di ñu wax ni mu tabee woon, di ñu wax jafe-jafe yi mu doon am ci biir këram, di ñu wax ni mu doon dunde ak saxaaba yi, di ñu wax ni mu doon dunde ak buur yi bi mu demee ba commencé di bindanteeg buur yi. Su boobaa da nga ciy jële ay jikko yu rafet, nettali ñu jikko yonente bi, nga man cee jariñu. Bu fekkonte ni yow amoon nga jikko ju rafet, nga mën koo dolli. Su fekkonte ni amoon nga jikko boo xamante ni bu safaanoo la, nga mën a góorgóorlu pour mën a def jikko yu baax yooyu. Loolu fan lañ koy amee? Ci guddi gàmmu ñu ñuy nettali kan mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente boobu Yàlla wax ko ni ko dinaa la nettali yonente yi ngir nga mën cee dëgër. Alquran wax ñu ni afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaaluha. Mooy yéen lu teree ngeen settantal alquran, wala seen xol yi kànnaar moo ca ne, dañ koo tëj ak kànnaar ba tax du ngeen settantal alquran. Alquran li ci ñëw ci gàmmu dafa bari. Alquran mu ngi ñuy wax ci suratu xaj ji ne na wa man yuazim sha'air Allahi, koo xam ni màggal nga màndargay Yàlla yi wala kawteefu Yàlla yi, mu ne fa innaha min taqwal qulub, loolu bokk na ci xol bu ragal Yàlla. Xol bu ragal Yàlla rek moom mooy màggal màndargay Yàlla yi, mooy màggal kawteefu Yàlla yi. Yàlla amul benn màndarga wala benn kawteef bu ëpp yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yemu ci, waxaat ne feneen ba tey ci suratu xaj ji, wa man yuazim, nee na wa man yuazim, koo xam ne màggal nga xurumatullaahi, xurumab Yàlla bi muy kaaba gi, bu fekkente ni yow màggal nga ko foofu tam, nee na fa huwa xayrun lahu, loolu day mooy li gën ci yow, inda rabbihi, ca kanamu sa borom. Waaw, màggal néegu Yàlla bi mu nekk yiw ci yow mi ko def, yow mi aji woon màkk ci kanamu suñu boroom. Kaaba googu nekkoon na fi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkk muy ñëw, ñuy jaamu xërëm ci kaaba ga, lu nekk ñu koy def ca kaaba ga, laata, manaata, façon xërëm yu nekk nekkoon na ca kaaba ga. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee la fa jële loolu. Qul jaa al xaq wa zaqa al baatil inna al baatila kaana tawqa. Kon njëkk yonente bi ñëw, kaaba gi mu ngi fi woon, waaye xamuñu woon darajay kaaba gi, xamuñu woon dayo bi kaaba gi am. Yonente bi bi mu ñëwee ci lañ xam dayo bi nga xam ni moom la kaaba gi am. Comme nag ñu ngi ñëw di màggal kaaba gi, màggal yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yell fuuf ci màggal kaaba googu noonu. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ni bokk na ci màndargay màggal kawteefu Yàlla yi, dafay def jeexital ragal Yàlla ci xol. Te ku nekk xam na xol. Wax nañ ci xadis yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna fil qalbi taatun la yasudduha ila mahabbatullahi wa rasulihi. Am na bërëb bu nekk ci xol, nee na dara mënu koo fees lu dul bëgg Yàlla ak bëgg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xol bu ragal Yàlla rek moom moo bëgg, moo mën a bëgg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku taxaw di dàq gàmmu, yow dañuy xam ne rek yow Yàlla nammul ci yow texe, Yàlla nammul ci yow yërmande. Ndax ku xam yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax benn wàllu Yàlla bu mag ban ko laajee ci diggante Laylatul Qadr ak guddi gàmmu lan moo gën a foor, mu ne leen guddi gàmmu moom moo gën a foor. Ñu ne ko ndax lan? Mu ni guddi Laylatul Qadr su fekkonte ni suñu boroom tabaraka wa taala tudd ko ci alquranul karim, kenn du ko xam, waaye tudd bu ko suñu boroom tudd ci biir alquran moo tax ñu xam ko.
Waaye gàmm nag, lu nit ñàkk-ñàkk xel, di nga xam ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni suñu Boroom tabaraka wa taala moo ko yónni, mu wax mu ne: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Yàlla moo ma yónni ngir ma ñëw mottali jikko yu rafet yi. Yàlla moo ko yónni pour mu ñëw mottali jikko yu rafet yi. Waaw, kon yonente boobu, ku ne xam na ni màggal guddi juddoom, Yàlla wax ko ci Alquran ak ñàkk koo wax, parce que jant baa ngi nii, jërul di wax. Silmaxa bi nag bu tooxawee gisul jant bi, affaire am la, waaye terewul jant baa ngi fi. Kan mooy silmaxa bi? Mooy kiy taxaw di dàq gàmm. Kan mooy jant bi? Mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla suñu waxutoon, suñu waxul màggal yonent bi itam, xam na ni yonent bi màggal ko lu war la. Moo tax am na yoo xamante ni duñ ko tudd, parce que dañuy gis ni lii lu war la. Moo tax màggal guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu kilifa diine yi amoon ci taxawaay bu rëy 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 rëy. Kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Moom la ñu Yàlla wax naan: "Wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa bnu Maryam." Màggal yonente bi, suñu Boroom wax na nii ne, mu ni ko: yow yonente bi, yonte Yàlla Noox, yonte Yàlla Ibrahima, yonte Yàlla Muusa, yonte Yàlla Isa, juróomu yonente yi nga xamante ni ñoom ñooy ulul azmi min rusuli, te mu jiital ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yépp li muy wane màndargam daraja bi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am. Daraja bi yonente bi am nag, kenn amu ko. Xoolal li ko Yàlla wax: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Yàlla ni su ngeen ma bëggee man Yàlla, topp leen yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla ma bëgg leen. Xool nga maqaama bi suñu Boroom jox yonente bi. Yàlla nga bëgg, yonente ngay topp, Yàlla moo lay bëgg. Amul benn yonente bu am daraja boobu ku dul yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne: "Qul", waxal, "in kuntum tuhibbuna Allaha", su fekkente ni yéen jullit ñi da ngeen a bëgg Yàlla, da ngeen maa bëgg man, "fattabi'uni", topp leen yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko toppee, lan mooy seen fay? Mu ne: "Yuhbibkumullahu", Yàlla bëgg la. Te Yàlla bu la bëggee nga taxe. Yonente bi firil ñu ko ci xadis, nee na: "Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu." Képp ku bëgg wala képp ku sopp daje ak Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala, Yàlla dafay sopp wala dafay bëgg daje ak yow. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Ku sopp bëgg, ku sopp dajeek Yàlla, wala ku bëgg dajeek Yàlla, wala ku bëgg suñu Boroom tabaraka wa taala rek, suñu Boroom daf lay bëgg. Te yonente bi, Yàlla mu ngi wax moom, ku ko bëgg rek toppal yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi moo ñëw firee ko noonu, yemu ci, mu ni koo xamante ni nag, wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Koo xam ne dangaa bañ wala dangaa sib daje ak yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala daje ak suñu Borom tabaraka wa taala, Yàlla moom it dafay bañ daje ak yow. Kon kan mooy ku bañ a daje ak Yàlla? Mooy ku bañ a màggal guddi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni rek yow bañ nga màggal guddi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow bañ nga daje ak suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Al mar'u ma man ahabba." Kon li waral guddi gàmmu mooy sopp bu ñu sopp yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg bu ñu bëgg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente boobu nga xam ne yonente bi yërmande la, nga xam ne Yàlla moo ko wax ci Alquran: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafrahu huwa xayrun mimma yajmaun." Suratu Yunus. Yàlla wax ci Alquran mu ni: waxal ngëneenul Yàlla ak yërmande Yàlla, moom nee na ngeen dajaloo di ci bég moo gën ci li ngeen nekk. Kan mooy ngëneelul Yàlla? Mooy yonte Yàlla Muhammad. Bu ñu la nee Yàlla am na ngëneel, ngay wëri leneen ku dul yonte Yàlla Muhammad, doo ko mas a gis. Malaaka yeeg yonente yeeg ñépp, kenn du ci ngëneelul Yàlla ku dul yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonte Yàlla Muhammad mooy ngëneelul Yàlla. Moo tax Yàlla ni ko waxal ne ni leen ngëneelul Yàlla. Gis nga, Alquran mooy firi Alquran. Qul bi fadlillahi. Yàlla wax na ci Alquran ci suratu Nisaa yi, di wax ak yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, ne ko: "Wa kaana fadlullahi alayka azima."
Mu ne ko yow yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngëneelul Yàlla lu màgg ci yow la, lu mat la ci yow, amul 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 lu ci manqué. Bépp ngëneel bu suñu boroom am rek mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ la nee dawal wuti ngëneelul Yàlla, dawal wuti yërmande Yàlla, dawal, bul dem fenn, demal rek nga sàkku yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi bu la gërëmee rek yow texe nga. Moo tax mag ñi nga xam ne boroom xam-xam lañ, dañuy wax ni wasalullaha min fadlihi, ba tey suratu Nisaa yi. Bu ñuy jàng Alquran ba egsi foofu sax, dañ la naan defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Wasalullaha min fadlihi, ñu ne xamal la nag laajal Yàlla ngëneelam. Booy jàng Alquran ba egsi foofu, ñun la ngëneelul Yàlla nekkul kudul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, Yàlla wax na yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ne ko Yàlla daf laa yónni nga nekk yërmande ñeel ñi nga xamante ni mooy aalam bi. Aalam bi nag, ku dul Yàlla rek yow yaa ngi ci biir. Lépp rek loo gis mu ngi ci aalam bi. Moo tax yonte Yàlla Muhammad biñ ko yónneegul, da nga doon gis ñuy mbugal mala yi, di yàq ndox mi, di yàq garab yi, lu ci nekk rek da nga lu la neex def. Yonente bi bi mu ñëwee nag, yërmandeem boobu noonu moom mu tasaare ko ci mala yeeg lépp lu mu mën ci doon. Garab mun la boo soxlawul bu ko dagg, romb garab rek dagg, déedéet. Ndox mi mu ni bul yàq, jëlal li nga soxla, li ci des nga teg. Ëpp sa moroom doole wan ko ko, mu tere loolu yëpp. Tëral loo xamante ni da ngay xam ni kii mooy jëmmu yërmande, moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ne ko Yàlla daf laa yónni nga nekk yërmande nekk ñeel aalam bi. Aalam bi nag ñëpp a ngi ci biir, ku dul jullit ak ñëpp, ñëpp a ngi ci biir aalam bi. Moo tax yonte Yàlla Muhammad, Yàlla yemu ci ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Yàlla daf laa yónni pour nga dajal mboolem fu mbindaa fu nekk rek, sa yónnenti ga àgg fa. Kooku mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla yónni ci ñëpp, waaye yemu ci, mu ni ko badiran wa naziran, ngay bégle wante di xuppe. Bégal ko nar a texe, waaye xupp ko nar a texee di. Ki nar a texe mooy kan? Kii màggal guddi gane Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àdduna. Ku nar a texe di mooy ku koy dàq di ko xeex. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax dañuy wax naan fa nahnu saadaatul malaamatiyatu, fa nahnu saadaatul malaamatiyatu. Képp ku bëgg a texe rek, ku Yàlla namm ci yow texe, doo dàq mukk guddi gàmmu, guddi gane Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax naa la qul bi fadlillahi, baatu fadlu mañ la wa kaana fadlullahi alayka azima, ngëneelul Yàlla mooy yonte Yàlla Muhammad. Man la fa bi rahmatihi, ma indil la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, muy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fal yafraxu, Yàlla ne wax na ci Alquran, nee na kullu xisbin bi ma ladayhim farixuun. Da nga koy fekk suuratu Ruum, da nga koy fekk suuratu Muminuun, muy kullu xisbin bi ma ladayhim farixuun. Kuréel bu nekk yaa ngi bég ci li nga xamante ni ci moom nga nekk. Kuréel bu mën ci doon, la nga nekk rek yow yaa ngi ciy bëgg bég. Gis ngeen fan yi rek dëkk bi ni mu baree coow, suñu mbokk yi fi nekk ñu ngi bégee ci li nga xamante ni mois de septembre bu jotee, ku ne xam na Mbuur ci li ñuy bég, ñoom ñu ngi daw di bég ci lool. Waaw, guddi gàmmu jot, ñun ñi nga xamante ni ñooy jullit yi daw bëgg a bége ganek yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna bi, ñu bëgg ñu koo tere. Loolu gàtt xam-xam la ak gàtt àlluwa rek moom la. Waaye képp ku ko xam rek di nga xam ni màggal guddi juddi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu war la. Yonente boobu nga xamante ni mooy yonente bi yërmande, mooy yonente bi ngëneel, mooy kuréel bi nga xamante ni ku ci bokk mën a puukare woo man jullit laa, man yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa gëm. Keroog bu ñu la robee ci bàmmeel, malaaka yi ñuy di la laaj kan mooy sa yonente, nga ni yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ naan yow texe nga. Kon kooku dëgg-dëgg màggal guddi ganeem àdduna amuñu lu ko ëpp doole. Moo tax Alxuraan ni xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Yonente boobu noonu dañu wax ni ñëpp a ngi daw di wuti yërmande Yàlla. Te gis nga dafa garaaw, Alquran dafa am lu ñuy wax taa marbuut ak taa maftoox. Gis nga Yàlla buy wax yërmande boo xam ne ci yonente bi la nekk, taa maftoox lay doon. Waaye buy wax yërmande boo xam ne ci yonent ci moom la jëm si, day dellu ci Yàlla, taa marboot lay doon. Ci ñi xam lan mooy taa marboot ak taa maftoox. Exemple, inna rahmata llaahi qaribun min al muhsinina, te foofu inna rahmatallahi qaribatun la waroon a doon, te Alquran du yàq, taxu ñoo jóg tey. Waaye mu ne inna rahmata taa maftoox la. Na ngeen xam ne yonente Yàlla bii ku yaatu la ci yéen. Xam nga dañuy wax naan na ngeen xam ne yërmande Yàlla Waaye yërmande Yàlla mooy yonte Yàlla Muhammad. Yonente bi Yàlla bii ku yaatu la ci yéen. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Da ngeen xam ne yonente bi Yàlla yónni ku yaatu la ci yéen, ku tasaaroo la ci yéen, fu nit mën a nekk rek dina la fa fekk, dugal la ci diiney lislaam ji. Gis nga foofu taa maftox la yonente bi la suñu borom tabaraka wa taala utilisé. Nga demaat ci Alxuraan ba tey, muy wax naan ahum yaqsimuuna rahmata rabbika. Gis nga foofu ba tey taa maftox la, ndax yéen yéenay séddale yërmande suñu borom bi. Booba waa Màkka dañu waxoon ni lan moo tax Yàlla buy yónni ab yonent wala muy wàcce Alquran wàcce wu ko ci ñaari góor yi? Booba ay ñoom Abu Lahab lañ doon wax, ay ñoom Abu Jahlin, ponkal yooyu nekkoon Màkka. Ñu wax ni lan moo tax Yàlla wàcce wu ko ci dëkk bi wala mu wàcce ko ci diw ak diw ak diw? Yàlla ni leen ndax ahum yaqsimuuna rahmata, ndax yéen yéenay séddale yërmande Yàlla bi? Déedéet. Ndax yéen yéenay yónni yonente bi? Déedéet, du yéen yéenay yónni yonente bi. Yàlla mooy yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo ko tasaare fu ko neex, def ko ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga foofu taa maftuux la. Waaye nag boo demee fi muy waxee wasi'at kulli shay'in rahmatan, gis nga foofu taa boobu taa marbuut la. Mu ngi wax foofu yërmande Yàlla lay wax. Foog nga xàmmee ko, yërmande boo xam ne dafay dellu ci suñu borom Yàlla, taa marbuut la koy def. Waaye buy dellu ci yonte Yàlla Muhammad rek taa maftuux la. Moo leen la yonente bi kenn mënu koo tënk, mbiram dafa tasaaroo te fépp lay dem ndax dara jaam ci yaatu. Yonente boobu nag dara jaam ji ni mu toll moo tax benn kilifa, bala ñu mujj xisa boobu sax, waaye dañuy wax ni dafa am benn mufassir bu mag, benn tafsirkatu Alquran, mu ni nit ñi ñépp nag, bawul kenn, ñu ngi daw di wuti yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Koo gis rek mu ngi daw di sàkk yërmande Yàlla ci àdduna, di ko sàkku ci àllaaxira. Yaa ngi bëgg Yàlla yërëm la ci àdduna, yërëm la ci àllaaxira. Comme ci man ti doon, yaa ngi daw wuti ci. Mu ne wante yow ni ngeen di daw di wuti Yàlla, di sàkkoo moom ci moom yërmandeem ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla noonu lay def di daw di sàkku yërmande yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñu ne ko waaw, loolu lan mooy sa dalil? Fan lañ mën a sukkandiku wane ni suñu borom tabaraka wa taala mu ngi daw di sàkku yërmande yonent bi ci àdduna ak ci àllaaxira? Te ñun ñëpp bëgg nañ Yàlla, afan, Yàlla gërëm ñu ci àdduna, gërëm ñu ci àllaaxira. Yow nga ni Yàlla ci boppam mu ngi daw di sàkku ngërmande yonent bi ci àdduna ak ngërmande yonent bi ci àllaaxira. Mu ni waaw, te sama dalil mooy Alquran. Ñu ne ko lan mooy sa dalil? Mu ni dañu wax ni yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu gàddaayee jóge Makkatal Mukarrama ñëw Madinatul Munawwara, di julli di jublu Baytul Maqdis. Bi muy julli di jublu Baytul Maqdis, yahud yi dañ doon wax naan ah, moom de nee na diina ju bees la indi. Waaw, lan moo tax kon muy jublu fi nga xamante ni ñun fa la ñuy jublu, muy Baytul Maqdis? Comme moom andi na diine ju bees, dafa war a am xibla boppam. Te ñoom jàngoon nañ ci seen téere yi, xam nañ yonent bi Yàlla yónni, mujj yónni, su ñëwee dina julli jublu Baytul Maqdis, waaye ginnaaw ga dina julli jublu ci Kaaba gi. Waaye ñoom liñ ci jublu rek yàq lañ ci jublu. Gis nga yahud moo dàq yàq, moo dàq sabote. Yonent bi nag commencé nekk Medina, jël kanam gi di ko jëmale ci kaw asamaan, di ñaan Yàlla mu juba jëmale ko beneen xibla boo xamante ni dina ko gërëm. Suñu borom tabaraka wa taala ni yonent bi dinaa la jëmale ci xibla goo xamante ni yow di nga ko gërëm. Fala nu walliyannaka qiblatan tardaaha. Gis nga ko, fala nu walliyannaka qiblatan tardaaha. Mu ni foofu Yàlla mu ni yonente bi dinaa la jox xibla goo xam ne yow yonente bi di nga ko gërëm. Lu mu ni loolu ci àdduna, mu ni kon Yàlla mu ngi sàkku yërmande yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci àdduna. Fala nu walliyannaka qiblatan tardaaha. Kon Yàlla mu ngi sàkku yonente bi ndax bëgg koo jox xibla goo xam ne yonente bi du ko gërëm, mu jox ko Makkatal Mukarrama, yonente bi gërëm ko. Kon mu ni Yàlla mu ngi sàkku ngërmande yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci àdduna. Mu ni kon yow boo dawee sàkku ngërmande yonente bi nga xam ne Yàlla mu ngi sàkku yërmandeem, yow wàcc nga. Kooku mooy buntu bi Yàlla, mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat mu ni ko bu dee ci àllaaxira, naka lañ mën a def ba xam ne Yàlla mu ngi sàkku yërmande yonte Yàlla Muhammad ci àllaaxira? Mu ni waaw, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa toog jëmmi bis jàq lool. Jibril ñëw fekk ko mu jàq. Mu Jibril ni ko lan nga mel ni ko jàq? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu la jàqloo? Mu naan ko ummati, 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 sama xeet bi rek ñoo ma jàqloo, sama xeet bi rek ñoo ma jàqloo. Moo tax Alxuraan nee na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkari. Yéen xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéenay xeet wi gën ci xeet yi.
Xeetu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla ne mooy yéene xeet yi gën ci xeet yi, kuntum xayra ummatin. Waaw, xeetu yonent Yàlla Muhammad, lan mooy tax muy xeet wi gën ci xeet yi? Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi gën ci yonent yi, te yonent yi ñooy li gën ci li Yàlla bind. Loolu moo waral xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk xeet yi gën ci xeet yi. Moo tax yonent bi nag toog di xalaat naan ummati, ummati, sama xeet, sama xeet, sama xeet. Jibril daal di ñëw ci suñ Boroom ni ko: ah, fekk naa sa jaam ba muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga jàq lool. Yàlla ni ko: lu ko jàqloo? Te moo ko gën a xam lim koy laaj. Mu ne ko nee na xeetam. Suñu Boroom ni demal neel yonente bi lan la wax, lu mu bëgg ci xeetam na ma ko wax. Jibril ñëw ni yonente bi: suñu Boroom nee na nga wax ko lan nga bëgg ci sa xeet. Nee na mu ne ko xanaa ñoom ñëpp ñu texe rek, ñoom ñëpp dugg àjjana. Mu ñëw ni ko boo demee neel yonente bi jox naa ko xeetam, lépp lum ci bëgg rek jox naa ko xeetam. Yonente bi ni ko jox naa ko xeetam, lépp lum ci bëgg rek na ko ci def. Mu ñëw wax ko yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ni ko déedéet, demal nga ni suñu Boroom moom moo mu ëpp yërmande. Gis nga teggin bi mu am. Demal nga ni sama Boroom moom moo mu ëpp yërmande, kon man bàyyee naa ko ak sama xeet. Yàlla nag ni kon Jibril demal nga yonente bi wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Sa Borom nee na keroog àllaaxira dina la jox ba nga gërëm, ba nga gërëm yow yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni kon foofu Yàlla mu ngi daw di sàkku yërmande yonte Yàlla Muhammad ci àllaaxira. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nañ mu toog muuñ muuñam gu sell gu teey googu noonu. Xam naa dañ koy dagg foofu incha Allahu taala. Li ñu amoon ci waxtu wi, suñu technicien bi mu ngi may wax ni jeex na, ndax lii laytaay la rek bu ñuy def pour xamle kan mooy yonente bi bala ñoo ñëw ci ni mu ganee àdduna, wax leen kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bëgg a xam yonente bi nan la suñu Boroom di sàkkoo yërmandeem ci àllaaxira, dañuy dégluwaat ëllëg ci waxtu wi incha Allahu taala ci seen télé bi nga wax ne moom la ñuy wax MMD Média. Di gërëm bu baax ki nga xam ne mooy borom télé bi, muy al ustaazul asatisa, muy Cheikh Mouhamed Mansour Diop, nekk aalim, nekk muallim, ñëpp xam ko ci àdduna bi sax laay wax, rawatina Sénégal. Ak suñ technicien bi nga xamante ni mooy Cheikh Saliou, moom itam déplacé wu ñëw ba suñu kër pour def ak ñun ñu waxtaan ci ki nga xamante ni mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yëpp bu ko defee rek ngir lan la? Ngir bëgg ñoo jariñ, ngir bëgg rek ñun ñëpp ñu jariñu. Lu ci jub suñu Boroom la, lu ci dëng suñu ñàkk xam la. Waaye tamana tawfiqan kulla aamin antum bi xayri. Salaamu aleykum wa rahmatullah.